Ma ñëw ci yaa Waduudu, muy yoon boo xam ne ñaare ci téere naar yi rek laay faral di gis ñu wax ci. Xëy na bu dee mas nga koo dégg, li nga koy dégg lu bari ko ci wax mooy lu ñu tuddee waduudul istixfaar. Ñu bari ci jigéen ñi da ngay faral di gis ñuy wax ci commentaire yi ne bu ma jullee ba pare naa ko def 20 fois. 20 fois lim bu gàtt la, mais bu am solo la. Waaye am na yoon woo koy jaare nag ci lay gën a efficace. Yaa xafuuru yaa waduudu, parce que boo xoolee ci alquran lu bari waduudu buy ñëw rek day ànd ak baatu ba xafuur. Xafuur mooy kiy jéggale ak kiy suturaale. Moo tax boo dee def yaa waduudu 20 fois, bu la neexee rek continuer sa 20 yi nga doon def. Boo ko defee ba noppi te am jot, jëlal yaa xafuuru yaa waduudu, yaa xafuuru yaa waduudu 20 fois gannaaw julli. Waduudu nag danañ ko liggéeyee jaaro. Am na jaaro yu ma ci daan defar, moo nekk nii. Mais boo gisee ñu bari di ko commandé, ma arrêté ko, mooy liggéey bi daa metti te nit ñi daa nekk du ñu xam àq. Moo tax sangat gi laay préféré di ko defar. Waaye yaa xafuuru yaa waduudu 20 fois daal, jël leen ko ngeen mos ko xool ko gannaaw julli rek. Defal sa waduudu ba nga daan def 20 fois, boo paree teg ko ci nga mos ko xool, incha Allah. Semaine rek boo ko commencé def, di nga yëg lu wadudu def ci yow loo xam ne yëgoo ko woon ci wadudu. Yaa xafuuru yaa wadudu, yaa xafuuru yaa wadudu 20 fois boo jullee ba pare, waxtu yëpp dee ko def nga xool ba bis bi nga ko commencé woon dellu siwaat, di nga commencé yëg loo xamante ne manqué woon na. Wadudu na la ko defal, incha Allah rabbal alamin. Dina am cofeel tey, du am danse tey, da nga am njëggalu bàkkaar ndax da nga jaare ci alxafuurul wadud, ci làq cofeel ak yërmande ak njëggal, mooy sunu borom subhanahu wa taala, muy ñaari tur Yàlla yu màgg. Ku ko jëfandikoo, Yàlla na ci Yàlla defal barke. Ngeen ma ñaanal gudd fan ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa wadudu yaa latif, danaa ci mayewaat beneen secret. Li tax ma di ko may nag mooy mbokk mi retour bi mu def. Gis nga yii dafa am solo. Yonent bi saa sallam daf ne: "Man sanaa lakum maarufan fa kaafi'uhu." Bu la nit defalee lu baax, waaye da ngay ñëwaat retour nga wax ko. Waaye nee na moom mi ngi koy def te jooni jooni la mi ngi ci gis résultat. Ñetti yoon a ngi mu ñaan ci aajom, Yàlla faj ko. Gis nga 4444 latif, danaa leen ci jox loo xamante ne 3 fan nga koy liggéey. Da ngay liggéey 4444 latif, waaye da ngay def 1111 yaa latif. Boo pare nga def 20 yaa waduudu, nga ñaan sa aajo. Defaat 1111 yaa latif, defaat 20 yaa waduudu, ñaan sa aajo. Defaat 1111 yaa latif, defaat 20 yaa waduudu, ñaan sa aajo. Defaat 1111 yaa latif, defaat 20 fois yaa waduudu. Maanaam ñeenti yoon yëpp 1111 ngay def, dugal yaa waduudu 20 fois, ñaan sa aajo. 3 fan boo ko defee, ñëwaatal ci commentaire yi nga defal ma retour, incha Allahu rabbal alamin. Di nga gis buntu yoo xamante nii dina décanté wu décanté ku gaaw koo xam ne nga ne maa lii moom mbaa du yëfu jinne, te yëfi Yàlla la nag, raxul dara nag. Waduudoog latifu kese la, raxul lenn. Waaw, raxul sax sax sax, raxul xiis, raxul leneen. Tur Yàlla la simplement. Boo ko defee ba noppi nag, boo ko mënee na nga génnee tàndarma ak mburu nu mu mën a toll nga saraxe ko. Génneel tàndarma ak mburu nu mu mën a toll nga saraxe ko, na nekk lu tóol, ndax lim bu tool barke na lool ci lislaam. Yonent bi saa sallam ne Yàlla suñu borom dafa tóol te dafa bëgg lu tóol. Inna Allaha witrun wa yuhibbul witra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ليس للأمة غير كل من عز
Yaa wadudu yaa karim. Yaa wadudu yaa karim, gis naa ci commentaire ñu bari ma ko laaj, dama doon dëgg bal bi, waaye dinaa ci leeral, ndax am na ñu ñëw ci sama kër ci semaine bi, ma jox leen bis bi dellu seegu, waaye dañoo seetlu ne seen borom kër yi dañ leen a xawoon a jox distance, waaye dañoo seetlu ne macha Allah daal gis nañ ñu joxaat leen bopp bu baax a baax a baax. Day wane rek léeg-léeg distance dana am fekk yaram bu ñàkk a neex moo koy waral. Distance dana am fekk ne ñàkk a jaar fi nga war a jaar moo koy waral. Moo tax wadudu boo ko boolee jaamiu ak karimu dafa am solo. Dana leen ci may benn lim, mooy 404. 404, yaa wadudu, yaa karimu, yaa jaamiu, ñetti tur yooyu boo ko boolee moo la jox chiffre 404. Lim bu yéeme la ci wàllu asraar. May naa ko ñëpp, ku ko bëgg a liggéey mën nga ko liggéey. Dégg nga, yaa wadudu, yaa karimu, yaa jaamiu, 404 fois, amul benn danger. Ku ko bëgg a liggéey mën nga ko liggéey. Biñ ci defaroon sax, gis nga dafa jeexoon. Gis nga moo nekk nii, yaa wadudu yaa karimu. Gis nga nag fan ak tur yi ba du atuufu, rahimu, jamilu, haadi, habibu, raufu, ba mu jeex. Moom la ñuy bëgg ñëw defar nii, parce que suba ci dimanche bi dafa am ñu fi war a ñëwaat di ko jël si, te li ci desoon bariwul. Xëy na ñu koy teew bu ñëwee cité Bastos rek, incha Allah danañ ko am. Waaye lim bee moom jaamiu 114 la, wadudu 20 la, karimu 270 la. Boo ko boolee moo la jox 404. Saxal leen ko ngeen mos ko xool rek.
Waaw, moom duma ci diggee dara, waaye saxal leen ko, ngeen mos ko, ngeen xool. En tout cas daal, képp koo xam ne saxal nga ko, da nga ci gis tawféex. Jaaro yaa wadudu yi nag, ñi ko doon commandé, nee naa leen fan yii passé damaa arrêté woon, ndax ñi ma jëloon dañoo bari, te ñaari doomu aadama yi booy jël loo mënul, bu yàggee nga wax loo dul def, te booy wax loo dul def, bu yàggee yabeel dugg ci say commentaire, te loolu lay bañ. Dégg nga ba. Kon ñi doon laaj jaaro wadudu bi, nañu comprendre ne la loolu moo waral nangu ñoo jëlaat. Bu ñu jëlee lu bari, dañuy pause ba ñooña pare, ñu soog a jëlaat ñeneen, ndax soo dul jël loo man, bu yàggee dalay indil ay jafe-jafe, ngay am ay retour yu ñaaw, te bu yàggee day indi problème. Léegi nag yaa jaamiu, yaa wadudu, yaa karimu bi, sangat gi gis nga mi nii, xooj nañ ko, garab bi ci lay dem. Nga yi yëpp togg nañ ko, laurier bi ak xorom pole yi ni àndal yëpp nañ nii, moom lañ ñëw defar nii incha Allah léegi ci kàttanu Yàlla mu noppi. Suba ci dimanche ji, ñi nga xamante ne doon nañ ko laaj te mu kii yoon, suba bu ñëwee danañ ko fekk incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ñëwaat ci yaa wadudu. Yaa wadudu, mbokk yi, tur la woo xam ne suñu borom da ko wàccee ngir ku koy werd moom Yàlla moo lay njëkk a bëgg. Te Yàlla nee na su la bëggee, yonent bi neen day woo malaaka yi ne leen diw dama ko bëgg, na ngeen ko bëgg te na ngeen sànni turam ci asamaan, defal ko xabul, ku ko gis na ko bëgg. Moo tax boo bëggee cofeel, del saxal yaa wadudu. Yàlla dana la bëgg, yonent yi bëgg la, arwaax yi bëgg la, jamaadaat yi bëgg la, xayawaan yi bëgg la, malaayka yi bëgg la, xuddaam yi bëgg la, rawxaan yi bëgg la, say partenaire danañ la bëgg. Mbokk yi, yow mi nga xam ne danga bëgg noob, buñ ko waxee mooy cofeel gu am sa digganteeg sa partenaire, moo xam sa patron, sa soxna, ki ngay ngoro ak lépp, wala ku la wanoon ginnaaw te da wan ginnaaw gi neexul, nga bëgg mu ñëwaat, nga nekk ci jàmm, moo xam sa doom la, ku mën a doon, bindal yaa wadudu 20 fois, nga bind xadd saxafa xobban 20 fois, nga def ko saafara, def ci misk ak lem. Misk boo am ci misk original yi, nga def ko ci ak lem, di ko raayoo heure boo ko diwoo sa yaram ba noppi nag, nga jàng yaa wadudu 20 fois, jàng xadd saxafa xubban 20 fois bi nekk surtout Yusuf alayhi salaam, da nga gis lu la yéem lool ci wàllu cofeel. Wadudu nag defaroon naa ci, am na ñu fi commandé woon jaaro bi, dana pare bala ñoo màggal. Butéel bi ñu ci doon defar mooy bu mag bi ak bu ndaw bi yépp dañ koy werd. Amaan na ku ñëw ci kër gi, incha Allah rabbil alamin, da nga ko fi fekk. Adresse bi ba tey changé wul, cité Bastos 2 la, en face gendarmerie front de terre. Kon jërul woote ba sonn, boo yónnee tamit, boo ñëwee dañ ñu fekk, war nga fekk fi soxna si incha Allah rabbil alamin. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm bi barakati ismihi alwadud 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 zul arshil majid alfaal lima yurid.